Xamante ne nii waajoo xam ne nag yaram wi neexul lañ wax, moom nag mu doon indi foofee jalt jalt, ñu daal di koy fetal mu faatu ci saase ca dëkk ba nga xam ne moo nekk ca diwaanu Bunkiling ca département ba. Ñoom seen base militaire ba ma nga ca Kanjong Mangana, ñu mu fekk ko ca.
Góor bi malade mental la, maanaam xel bi matul. Moom nag mu ngi faatu ci benn altercation boo xamante ne amoon na ko ak ay militaire yi nekk ci cantonnement militaire bu Kandion Mangana, nekk ci diwaanu Bunkiling. Population yi nag ñi ne benn bal lañ ko daal di faat, ñeneen ñi ne ay bal yi lañ ko dóor. Incident bi nag mu ngi am ci benn village bu ñuy woowee Diawili, nekk ci commune bu Inor, ci département bu Bunkiling. Lépp mu ngi doore bu góor wi jëlee benn jaasi bëgg a attaquer population bi. Ci la nag am kenn koo xamante ne moom moo daal di alerter militaires yi. Militaires yi nag ci la ñu ñëw ba incident bi daal di am. Gendarmerie mixte de Bounkiling ci lañ leen informé, ñu ñëw ci dëkk bi. Bu ñu egsee nag, ñi def constat, indaale ambulance bu district sanitaire bu Bounkiling, daal di jël corps bi transféré ko ci centre bu santé de Bounkiling. Bu ñu fa jógee nag tey, ñu daal koy transféré ci hôpital régional Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou. Tenté nañu lu bëri bëri yoon pour am version bu armée sénégalaise, wante nag loolu jotul antu. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Cheikh Tidiane Dièye, ministre bi ñu jonk wàll bi ñu dénk wàllu ndox mi, gontoon ca Touba tey ji gannaaw ndox mu bare ma nga xam ne nag moom la fa sotti biig ba ñaari nit daal di ciy faatu. Nee na li ci pexe mooy fi mu ne nii pompe di wéy di pompe. Am na pompe yoo xam ne ñu ngi ci yoon wi jógee ko Ndakaaru gi war a dem Touba googu balaa suba ñu war a tàmbali seenub liggéey. Ba bu loolee nag ba suuf si fendi, ñu tàmbali chantier yu mag yi dëgg-dëgg nga xam ne nag moom mooy attan xeetu taw yi. Kàddu yi mu rotal gannaaw visite bi, ñu déglu ko ci micro Pape Balla Gueye.
Résidence laa jógee, gis nañu la fa am aussi fa ko wër ci ndox. Ñu joxe ko foofu, nit ñi génnee pompe yi. Buñ ko pompé, ndox mi génne ci mbedd yi, sapeur pompier mën ko pomper pour xeetali waa dëkk bi, incha Allah. Loolu nag lañ mooy li ñu waxoon laata nawet bi di ñëw. Ñu ni leen nag bu ñu jàppee ci loolu ba nawet jeex, bu soobee Yàlla, ci la ñuy indi projet yi nga xam ne mooy doon assainissement yu mag yi, parce que Touba du dëkk bu ndaw. Touba du ay projet yoo xam ne rek ay bassin ngay def ak yooyu noonu ñu koy wër. Dafa am ay projet yoo xam ne yii ñu ngi koy jàngat. Bu jeexee ci lañ koy indi, def ay financement yu mag, état bi investir, ñu def ay projet yoo xam ni bu soobee Yàlla, fi léegi ñuy dem ci nawet bii ñu jëm, incha Allah 2025, dina fekk li ëpp ci liggéey yooyu pare na, te yu bare yi ñuy jooytu tey ba nit di ci loru dootul am. Kon li ñu mënoon rek mooy li ma leen waxoon, parce que bi mu ñëwee dama leen ni du ñu leen dig lu ñu mënul, du ñu leen nax, du ñu leen wax lu dul am. Dañu leen nawet jot na, li ñu namoon mënul nekk ci biir nawet, waaye fu ndox daanoo ak lu mu bare bare, man ministre bi, balaa may wax samay directeur ak ay administration, man ngeen di njëkk a gis ma sol samay bot ànd ak yéen, ñu nekk ci ndox mi di ko ŋacc pour xettali suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci ndox mi. Ba loolu jeexee nag, incha Allah, ñu daal di ñëwaat fii ni leen plan directeur yaa ngi nii, étude yaa ngi nii, assainissement Touba nii lañ ko fas yéene def. Bi président ñëwee, wax na ko xalifa bi ni ko lii laa am ci yéene ci Touba. Premier ministre bi mu ñëwee jaaraat na ci ni leen incha Allah bu lii jeexee suñuy projet dinañu fexe ba mu régler problème yi.
Mu nekkoon ministre de l'hydraulique et de l'assainissement Cheikh Tidiane Dièye. Conseil communal de la jeunesse bu nekk foofa ca Touba nag, moom ONAS la ci joxar bi baaraam ak ministère bi nga xam ni ki ko jiite moo daaneel noonu. Ñoom nag bu leen buñ defoon li leen war, lii mën naa bañ a am. Ñu ne nag Cheikh Dieng mi ñu dàq sosoon na foofee nag benn direction ca ONAS ca Touba ngir mu war a saytu lépp, waaye boobee ba léegi amut lenn nag lu ci dolli ko bi ñu ko wàcceek tey. Pape Niass, président conseil communal de la jeunesse, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Li ñuy wax nag mooy gis nga lii, ONAS daf ci am part de responsabilité. Bu doonte ne coow li bari na, mais il faut ñu wax ci. Parce que yaakaar naa directeur bi fi jógee muy Cheikh Dieng, bi mu ñëwee daf fi détaché Touba ak Diourbel, indi fi directeur boo xam ne nii moom mooy gérer département bu Mbacké. Kooku depuis bi ñu ko fi indee ba léegi jëlul service parce que installé wuñ ko, mënul liggéey, kenn reconnaître ko. Te loolu buñ ko installé woon ba léegi def na ay liggéey, parce que dugg na ci terrain bi, gis na jafe-jafe yi, gis na ni mel, mais mënul envoyé benn courrier. Dañuy laaj ONAS lan mooy seen problème ak moom. Moom Louga lañ ko jëlee ñëw def ko chef service, nañ ko jox ay matuwaay. Comme détaché nañ Touba ak Njaareem, Touba nekk direction boppam. Loolu nekkoon lu ñu yàgg a jooy, parce que Touba xajul ci ginnaaw kenn. Ñun nag dañ ci koy jooy di ko réclamer ak état bi. Bokk na ci parce que moom te lii nii ñoom dañ ci am part de responsabilité. Gis nga jafe-jafe yi waa Ngiraaneen ak Kër Ñang ay Ndaamaatu Ngelamu di dund, loolu kese la. Pompe station pompage bi def clôture bi, bassin bi pare di mën a évacuer ndox mi mu dem Kër Kàbbu. Bu ko defee situation bi dina réglé wu. Fii ak loolu parewul, loolu lii du mën a réglé wu. Boo demee Kër Ñang, ndox mu fees na dell, mi ngi génn. Yaa ngi dégg, nga dem tey jii Daaru Rahman, nit ñi mënuñu nelaw. État bi nañ ñëw dugg ci dëkk bi, wax ak kilifa yi dëkk bi, kenn ku nekk li nga moom ñu jox la ko.
Ñu dem ba diwaanu Kaolack, ñoom itam yëf yi sonal na leen lool ndax ndox ma bari na fa ni mu bëree foofee ca Touba. Ñoom itam nag lu tax daal nawet bu nekk rek indi ay jafe-jafe ci wàllu ndox yoo xamante ne ni duñu ko mën a saafara la ñu xamul boobee ba léegi, du ci mairie bi, du ci état bi. Fatou Mbow.
Fees dell ay ndoxu taw ci biir kër yi ñay yeewoo ca Ndar bu Ndaw, Passoir ak yeneen di am njàqare loolu jamono guñ toll nii.
Kër yaa ngi nii, kër yi nga wër nii yëpp dañoo fees dell ak ndox. Foo fi dem léegi la añee pare. Xoolal depuis 8 heures ku jóg, parce que taw yi dafa fanaan, waaye depuis 8 heures gaa yi jóg.
Benn mi fees na dell dell, ndox mi instant yi nii mu ngi dugg suñ kër yi, tali bu jëm marché.
Tout le temps su tawee ndox mi day def refoulement ci biir kër yi. Waaw, sonal nañu torop daal. Waaw, sonal nañu torop.
Jafe-jafe nag ñeel wàllum canalisation di wëy di tere nelaw yenn ci ay quartier yoo xamante ne ña fa yeewoo ñu ngi ñawlu ñàkk volonté dëgg ci autorité yi.
Passoir jóg ci ndox mi jóge Kasnack at di jóge Ndorong at di jóge Saara, kenn xamul kañ lay jeex, parce que lii moom li fi tubaab yi defoon, boo xoolee ñi fi jaar yëpp kenn defu dara. Loolu koy gën koo yàq, parce que canal bi curé wuñ ko, curé bi ñu ko war a curé bu nawet di jot.
Temps Valdiodio ba léegi la fi canal googu dafa bouché. Li tax canal gi nag bouché mooy, ci suma xalaatu bopp, dama jàpp ne tirage biñ ci waroon def dañ ko ci deful.
Ci situation bu ni mel, askan ngay yeewoo ca Ndargu Ndaw di joxoñ baaraamu tuuma meeru dëkk bi, tax ba ñuy sàkku ñu daal di amal ay mesures d'assainissement yu efficace.
Ñun amuñ benn sikk bu ñuy am ci maire bi, loolu suñu canalisation koñ bii lañ am, nuñ fexe ba defal ñu ko, ay tëjal ñu ko, fermel ñu canal yi. Waaye sëriñ bi moom ñu seetaan Ndargu Ndaw la ak quartier Ndargu Ndaw ci problème mu canalisation yi.
Waaw, war na cee mën a jàppoo parce que yaakaar a taxoon yow ñu fal ko, sonal nañu torop.
Taw yu ñu nemmeeku jamono guñ toll ni daal dinay amal ay mbënd ci yenn ci ay quartiers yu su mel ni Fass Cheikh Tidiane, Ndargu Ndaw, Passoir ak yeneen, tax ba bërëb yooyu nag nekk ci biir ndox yi. Mbir yu ni mel nag daal di jur ab njàqare ña fa yeewoo. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Programme national d'autosuffisance en riz, ñu wéy ci biir xibaar yi ak programme boobu nga xam ne nag ñay bay ceeb ba ca Matam nag ñoom ñoo wax ni seeni jafe-jafe bëri na lool, ñu daal leen di bëgg nag kilifa yi indi leen ci ay saafara, rawatina ci campagne bi nga xam ne ci la ñu toll ci nawet bi. Tournée bi mu amaloon nag ci Fleuve du Sénégal, directeur SAED bu bees bi doon na wax nag ni dinañu fexe ba jàppale leen, rawatina nag ci solaire bi nga xam ni courant bi day yóbbu lu bëree bëri ci seeni xaalis ak équipement de pompage. Ali Bandel Ñang.
Ak jafe-jafe yi nga xamante ni jànkonte nañu ak moom te mu perturbé lool ndorteelu campagne agricole nawet gi, tukki bi nga xamante ni njiitalu SAED door na ko ci diwaanu Matam occasion la pour que baykat yi seen wàllu bopp fëgg seen gémmiñ daal di waxtaane seen ëllëg. Mamadou Kane mooy seen njiit.
Périmètre yi xaw nañu yàqu, defaraat ko, te encore am nañu jafe-jafe piste de production, ci jafe-jafe encore yu ci matériel agricole. Li ñu gën a soxal nag mooy les motopompes.
Donte nag ci diwaanu Matam bu ñu xaymaa potentiel bi fi am ci wàllum suuf ak ñàkk bi nga xamante ni groupe motopompe yi ñàkk nañ ko fi, ci xayma ko ci lu ëpp 450, terewul ba Alassane Ba mi nekk directeur général SAED bu bees bi daal di rafetlu anam bi nga xamante ni noonu la fekkee toolu ceeb yi.
Li ñu mën a jàpp mooy am na ay jafe-jafe yoo xam ni am na fii ci délégation bi ci région de Matam. Boobu problème la boo xam ni feeñ na ci wax yi, et donc ñun SAED dinañ góorgóorlu avec le ministre donc de l'agriculture ba jàppale leen en équipement.
Lu ñeel nag ambition, maanaam yéene gi premier ministre amee, maanaam fexe ba région bi nekk ab sëkkub économique ak agricole, njiitalu SAED bu bees bi mel na ni tàll na xaat yoon bi mu war a jaar.
Problème yi nga xam ni moom moo nekk ci Matam, moom moo nekk Podor, moom moo nekk Bakel, yooyu yëpp dafa am benn programme bu rëy boo xam ni donc le ministre de l'agriculture, docteur Mabouba Diagne, mi ngi commencé di échafauder benn programme boo xam ne day identifier des projets prioritaires, et parmi les projets prioritaires boobu nga xam ne dafay nekk équipement d'irrigation, mooy li premier ministre waxoon, ñu fexe ba renforcer le parc de motopompes.
Dorteelu programme solarisation, maanaam wàññi jëfandikoo courant wu Senelec bi ngir yombal pompage yi ci équipement yi nekk ci station yi, jéego bu am solo ba gën a yombal anam bi nga xamante ni noonu la ñuy béyee ceeb ci diwaanu Matam. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Directeur CROUS Bambey mooy sàkku ci agent yi nag ñu fexe ba lépp lu jëm ci wàllu cet gi ñu lijjantil ko seen bopp nag ci campus bu Bambey ak Ngoundiane.
Loolu nag di xew it wu bees woo xamante ne ni moom moo ko indi bi mu nekkee directeur, ndax nee na nag xaalis boo xamante ne ni dinañ mën a fay ñeneen ñu koy def amut foofee. Ñu déglu ko moom professeur Aliou Sène ci micro Babacar Diouf.
Dañu toog ñu xool état des lieux, ñu def visite, ñu gis bâtiment yi am problème am na si wàllu peinture, si wàllu toilette yi, tuyau d'évacuation yi, si restaurant yi, mais aussi bari na ay ñax te ñu ngi encore si tànk pour ubbi université bi. Donc avant étudiants yi di ñëw, donc dañu war a lépp li nga xamante ni c'est urgent dañ ko war a régler. Donc damaa toog ak division yi, toog ak ñëpp, man leen situation bi dafay métti parce que CROUS dafa endetté, parce que amuñu xaalis aussi pour mun a fay nit ñi, ainsi de suite. Kaay ñu waxtaan si dëgg. Ñun ñu ngi fii en tant que commandant, suñu première mission mooy social. Social si kan mooy étudiants yi. Man damaa fàtte suñu bopp, nañu fàtte suñu bopp, ñu jiital étudiants yi. Sursaut patriotique, sursaut patriotique mooy lan? Mooy affaire bi métti na, c'est vrai, mais c'est pas une question ñu nekk fii di jooyee affaire bi métti na. Nañu si difficulté bi foofu la ñu war a xam effectivement qui est kan moo capable def lii ou bien lan. Donc ñoom dañu comprendre message bi. Ma ne leen kaay leen ñu créer, ñu inventer benn doole de l'espoir. Métti na, mais métti boobu noonu kaay leen ñu foo métti na, mais kenn bañ a xam si suñu visage affaire bi métti na. Kaay leen ñu liggéey CROUS bi, kaay leen ñu désherber, kaay leen ñu def lépp pour étudiants yi bu ñu ñëwee ñu mën a nekk si très bonne condition, ouverture bi mu bañ a am ay grève.
Première conférence scientifique fédération association sage-femme yi nekk ci Afrique francophone ubbi ko ca Gànnaar, capitale ba Nouakchott. Délégation yi nag war a toll ci mbooloo mu takkoo takku. Sénégal nag ka ko fa jiiteel, ka ko fa teewal nag ci 200 délégation yooyu ñu fay xaar di madame Bigué Ba Mbodj, présidente association nationale des sages-femmes du Sénégal. Moom nag mu ni bokk ci ndaje mi baax na ci, rawatina lu jëm ci wàllu weccante xalaat yi nga xam ne dina fa jib. Ñu déglu ko ci micro sunu correspondant ba fa di Mohamed Diop.
Fédération des associations des sages-femmes d'Afrique francophone ñoom ñoo fi daje tey di def benn ndaje di wax ci mbirum ndeete ndey ak doom, di wax ci mbirum wérgu yaram ak lépp lu nga xamee ni dafay soxal wérgu yaramu yaay bu doom, bu jànq, bu jagamaar ak seen ndekkin ak seen dundin. D'abord ñun sénégalais li ñuy contribuer mooy déjà ñun dañuy contribuer à ce que lii mu am benn réussite, parce que dañu mobiliser plus d'une centaine de sages-femmes yu jógee Sénégal ñëw pour fekke ci loolu. Ba pare dañu am lu toll ci 30 sage-femme yoo xam ne dañu def ay présentation scientifique yoo xam ne diggante suba ak ginnaaw suba dañ ko war a def fii, weccoo ko xalaat, wan lan la sage-femme yi di liggéey, wan lan mooy njëriñu sage-femme, wan tamit sage-femme nan lay liggéeyee ci biir équipe bu fajkat yi. Donc looloo taxoon ñu ñëw fii.
16 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Li constitution bi wax mooy président assemblée nationale mooy remplir président de la république bu demee ba tëlee mënatut. Loolu nag comme tas nañ assemblée fi mu ne nii nag, bu loolu xewoon, kan mooy wuutu njiitu réew mi nag ngir jël lenge yi fas yéene doxal ba ñuy amaat ay élection wala ba mu koy talaat? Loolu lañu laaj Pape Mamour Sy di constitutionnaliste, ñu teewlu ko.
Assemblée nationale, même si bu dee ni tas nañ ko, dafa am un principe important en matière de droit, mooy le principe de la continuité de l'État, le principe de la continuité du service public. Tant que donc defuñu ay élection yu bees ba fal ay député yu bees ba désigné waat beneen président Assemblée nationale bu bees, mun nañ considérer ni Assemblée nationale bi fi jógee, député yi fi jógee, ñoom ñooy continuer di incarner li naan donc Assemblée nationale. Et donc de ce point de vue là, mun nañ wax ni président assemblée bi nga xam moo nekkoon ci institution bi nga xam dissoudre nañ ko, moom mooy assurer ci sama gis-gis donc la vacance du pouvoir tant que donc élire ñu assemblée bu bees ak président bu bees, parce que tamit c'est vrai que dissoudre nañ leen et que donc mënatuñu def seen fonction législative, mais dañuy gën continuer di jël seen payoor ak tout ce qui s'ensuit, parce que il y a un principe fondamental et sacro-saint, c'est le principe de la continuité de l'État. État mënut admettre li ñuy wax ay temps mort mbaa ay pause.
Mimi Touré mi tàmbalee dal ci kaw ñi nga xam ne nag ñoom la bokkaloon gouvernement, nan buñ ci daan wër ku am bac day jafe, ak dal ci seen kaw bu baax a baax, défendre léegi Diomaye Faye. Ñi ñu laaj nag dañoo jàpp ni lam doon defal Macky Sall ci wutal ko lu ko neex, moom la nekk di defal Diomaye Faye ci wutal ko lu ko neex fi mu ne nii ak waajal ko élection législative yi. Idi Sow.
Aminata Touré wax ku jëm ci campagne lay wax dolli si dafay wut place ngir gën a ñoŋal toogaayam ci nguur gi lee. Assane Samb di xeltukat ci wàllum politique moo ko xamle.
Dugg na déjà ci bataille politique bi, donc essayer nekk présidente Assemblée nationale bu ñu gagné. Yooyu yëpp nekk ay carte pour mu jouer, di ko jouer pour boppam, mais aussi carte pour coalition bi, que coalition mën a am majorité di gouverner tranquillement aussi.
Abdou Fatah Fall, beneen xeltukat ci wàllum politique, moom dafa jàpp ni Aminata Touré day jàppale nguur gi ci seen plan de communication jëm ci yenn polémique yi, maanaam ci wàllum coowal mbënn mi wala sax waxi Cheikh Omar Diagne yile.
Aminata Touré comme nekkoon responsable opération électorale coalition Diomaye, après président bi dal di ko fal au représentant, muy maanaam ko xam ne mën na koo yónnee muy wax ci turam. Léegi jot na pour mu jël place bu gën a yaatu ci coalition bi ak ci média yi ak ci espace politique bi, nga xam ne saa yu waxee rek dinañ xam ne baat bi baatu régime bi la. Benn ñaar, et puis mën na nekk baat boo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a jox gëdd daal. Boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy fan yi laaj yi mu ngi gën a bare, kaas yi mu ngi gën a bare, ñii dee ci gaal gi bare nañ trop, bokk na ci inondation yi ñëw ni maanaam nguur yi dafa soxla communiquer. Te boo seetloo bu ñu jógee élection bi léegi, premier ministre rek moo doon wax, mais dafa jot léegi pour ñeneen mën a génn, ñeneen mën a jot wax. Bu loolu amul rek, opposition bi day am jot, day am baat, te nit ñi dañ leen di jox nopp daal.
Élection yi nag jàpp nañu leen ci weerum novembre bi ñu dégmal. Ñuy fàttali yile élection du am ay parrainage.
Yaram Mamadou Omar Ba, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba Bay, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg.
Bëri lañ koy tàmbalee ak Adama Correa di Ada Fass mi nga xam ni kon dañ ko tegaat loxo gannaaw kon biñ ne dafa doon xeex ci benn baar fii ci Médina démb ci guddi. Nag ci altine bi lañ ko teg loxo, di ko toppee coup et blessure volontaire. Moom ci fàttali tegoon nañ ko loxo mai 2023 ci benn association de malfaiteurs, vol ak violence, ñu condamné woon ko. Phénomène de la Médina bi nag amaat kon problème ak justice, di loo xam ni mën na porter atteinte bu baax a baax carrière am. Ñu teewlu ci Iba Kane, journaliste ci Lutte TV.
Information bi ma ko déggee, ça a été une surprise, parce que hier soir laa amoon écho yi, mais véracité bi tey laa ko am ci bëccëg bi que Ada Fass a été arrêté. Vraiment, ça a été une surprise pour moi, parce que xaaruma ko woon ñu arrêté waat ko, parce que c'est-à-dire arrêté woon nañ ko yàggul bagaar ci benn bagaar ci laa ne woon ko benn bagaar ci benn concert Wally Seck, mu bagaar fa ak bodyguard bi nga xam ne mooy Wally Seck, mooy garde corps Wally Seck. Antérieurement tamit gisoon nañu ay événements yoo xam ne amoon na fi ba ñu arrêté ko woon ko, donc mu tëddoon ci ñu ci nekk. Donc moi je dirais que Ada Fass actuellement mu ngi en train de bousiller sa carrière. Ada Fass actuellement mu ngi tax amateur yi woon ko ginnaaw. Ada Fass bu continuer nii, fan sami dinañ ko woon ginnaaw. Ada Fass fi ñu koy xaaree ci wàllu géew, ci wàllu làmb, woneetu ko. Ada Fass ay faits divers lañ koy dégg lu ëpp, te loolu c'est pas digne d'un sportif de haut niveau comme Ada Fass. Ada Fass, il est sous le coup d'une suspension du CNG d'une année par rapport à son dernier combat bi nga xam ne bëri na ko contre Gouye Gui au mois de juillet. Donc il est dans le coup de nit ñi. Actuellement ñu ngi ñaan waa CNG nan la ñu alléger suspension bi pour ñu baal ko, mais avec ça bu mu continuer nii, gis naa ne CNG day am dëgg ci kaw Ada Fass. Ses détracteurs dinañu am dëgg ci kaw Ada Fass. Ada Fass mënul dëkkee, mënoo nekk mbër ñu lay dégg rek ci ay faits divers. Doit se ressaisir. Ada Fass dafa war a arrêter. Ada Fass na xam ne moom industrie la, am na ñuy compter ci moom.
Ñu wax ci football, Ligue des champions. Sànq kon le match yi jeex, six match la ñu joué ci kon bëccëg bu njëkk bi, wala sax bëccëg bu njëkk boobu mooy wéy ci mercredi bi ak jeudi bi, waaye ci bëccëgu talaata bi am na 26 but yu ñu dugal ci six match yooyu. Juventus moo dóor PSV 3-1. Young Boys, Aston Villa moo ko fekk dëkkam dóor ko 3-0. Milan moo njëkkoon mëne Liverpool laata kon Reds yi di.
Di remonté 3 bal ci 1. Konaté, Virgil van Dijk ak Szoboszlai ñoom ñoo dugal bi yu Liverpool. Bayern Munich moom dafa dóor dóor yu métti Dinamo Zagreb 9 bal ci 2. Harry Kane dafa triplé ci penalty, di loo xam ne nag guléet ci histoire Ligue des Champions. Dugal itam benn muy quadruplé, di ñeenti bi yoo xam ne kon dugal na ko ci match boobu. Michael Olise ci ndorteelam kon ak Bayern ci Ligue des Champions moom dafa doublé. Real Madrid moom dafa dóor Stuttgart 3 bal ci 1. Mbappé itam dugal biyoom bu njëkk ci Ligue des Champions ak Real Madrid. Rudiger ak Endrick ñoo dugal yeneen bi yeneen. Seetlu bi nag, Makumba Bay, mooy ñu bëri fi ñu tàmmee woon seetaan match Ligue des Champions yi talaata ci Canal la, waaye bi yoon tegu ko. Dafa proposé benn multiplex boo xam ni kon amul ay image match yi, commentaire képp la am. Loolu nag New World TV li mu gagné marché bi moo ko waral. Canal Plus kon amul exclusivité Ligue des Champions fii ci Afrique francophone. Ñu teewlu ci Elimane Ndiaye, journaliste sportif di créateur média Le Meilleur Joueur du Monde.
Canal Plus, c'est vrai, nekkatul ñoom rek ñooy diffuser Ligue des Champions en Afrique, surtout en Afrique francophone. Dañoo am benn concurrent bu bees muy Niwo TV, nga xam ne benn chaîne, benn groupe togolais la, nga xam ne depuis quelques années ñu ngi commencé di foqati, mën naa wax, yenn droit grande compétition ci Canal Plus. Euro bi passé, Canal Plus diffusé wu ko en Afrique parce que Niwo TV moo amoon droit yi. Itamit Ligue des champions wu ren, Canal du am droit diffuser match yëpp, comme ni Canal sax amulee droit diffuser Serie A en Afrique francophone. Serie A mooy championnat italien de football ren. Muy lu bees loo xam ne pour man nit ñi, public bi da ko war a prendre en compte. Léegi nekkatuñu monde monopole fenn ci àdduna bi. Dama doon wax ni dem sama page Facebook que africains yi ñu ngi dund léegi li européens yi, li américains yi daan dund at yi passé. Ma moo naan su nekkee yow bëgg nga seetaan événement football yépp, il faut nga abonné wu à plusieurs bouquets en même temps. Loolu mooy lu bees ci wàllum droit de diffusion yi nga xam ne ñëpp lañ ko war a, pour man, prendre en compte. Après, c'est vrai que nekkul loo xam ne lu yomb la. Fi nga daan abonné benn chaîne pour seetaan football, léegi il faut nga obligé abonné wu deux wala trois chaînes. Dina nekk lu xaw a jafe ci public bi, mais monde bi moo demee noonu.
Suba ci mercredi bi, Manchester City mooy joué ak Inter bu 19h jotee, PSG Girona itam bu 19h jotee. Ñaari match yooyu nag ñi ngi koy xaar kon ci chaîne boobu. Jeudi, Monaco Barcelone, Atlético Madrid Leipzig.
Chaîne ban?
Atala Canal Plus.
Ah, daa am bis yu mu am ak yu mu amut.
Waaw, daa am bis yu mu am, yu mu amul. Monaco Barcelone 19h jotee, Atlético Madrid Leipzig, Atalanta Arsenal. Beach soccer lañ koy jeexalee ak final championnat bu 2024 bi ñu jàpp ko aljuma ji bu 17h jotee ca plage bu Jàmmalaay. Final boo xam ni dina dox diggante Ngor ak Alpen di Amicale des pratiquants sportifs du littoral nord. Seen président moo àddu kon ne pare nañ final boobu. Ñu teewlu ko moom Madiaw Xoor Mbeng ci micro Moustapha Fall.
Waaw, di sant Yàlla suñu Borom d'abord, di wax rek ni ñun ñi ngi santaat bu baax, ndax lii final historique la pour APLN Beach Soccer bi nga xam ne bi ñu ko créé 2006 ba léegi mi ngi soog a def final. Loolu nag lu tax ñu agsi fa, dafa am staff bu am solo, maanaam tey ñun le bureau, le coach bi nga xam ne tey dafa ñëw nekkoon international Ibrahima Badji ak adjoint ak ay joueurs am, ñu liggéey liggéey bu am solo bi nga xam ne tey moo ñu permettre poule A bi ñu nekkoon di début ba fin championnat bi yëpp ñun ñoo jël paie war a daje Ngor. Mu nekkoon lu difficile parce que cette année bi dañu def championnat bu métti, parce que dañu opté rester D1 parce que am nañu war a dem D2. Donc poule bu nekk 10 la woon, quatre premiers yi ñoom ñooy rester D1, yeneen 12 yëpp dañuy wàcc. Kon bu ñu demee ba final dañuy sant Yàlla, te li ñu ko may nag mooy liggéey, parce que seul le travail paye, liggéey rek moo wóor. APLN club bu yàgg la te ñëpp xam nañ ni am solo la pour ñu mën a gën a yóbbu beach soccer bi ci kaw ci kanam. Non, si côté mobilisation ñun si la ñuy xëy, si la ñuy gont, parce que ko xam APLN xam ni équipe Parcelles Assainies la, te Parcelle 26 unité la, te Parcelle bu ko xam tamit xam ni sport rek la ñuy dund. Tey gis nañ fi tey même le roi des arènes Modou Lo, tey ñu ngi ko ci woo ak ñëpp, ak ASC yi nekk ci Parcelles yëpp ñu ngi leen di woo, ak ñi nga xam ne ñi ngi entraîné ci plage yi, parce que tey fii ñun ñu sommes une famille léegi.
Fàttali rek ne tirage au sort final phase de groupe bu Coupe d'Afrique des Nations ci beach soccer ñu ngi ko jàpp jeudi bi bu 14h jotee foofee ca Caire ca Égypte. 8 équipe ñoo ci bokk, ñu séddale.